Sopp maamam, xam maamam, waaye jariñu ca maamam moo tax mu jël léppam, léppi njariñam jox ko maamam. Ñu naan ko borom njurul. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, Serigne Saliou Mbacké borom njurul, borom cabinet borom njurul. Lan moo tax mu jël léppi maamam def ko muy bosam? Mooy dafa xam la ko maam bi daan wax, daan ci jariñu. Moo tax tey la ko maam yi daan wax jariñu ñett ba jariñ lépp, mu jël ko teg ko ci loxoy Serigne Saliou mu baax mi. Serigne Saliou Mbacké lañ jàkkaar lool ka donnu maam yi, wax naa ko léegi, waaye donnu leen ca njariñ. Moo tax tey njariñ loolu lañ fas yéene waxtaanee ak cabinet borom njurul. Nekkul nag cabinet boo xamante ni réew mi dañ koy natable, ci ay résultats rek lay dox. Moo tax bu ñu bëggee waxtaan ak moom, faaw ñu waxtaan ak moom ci xam-xam, faaw ñu waxtaan ak moom ngir mu laabiré askanu Sénégal li ne ci moom. Waaye ci laabir googu, làmb daf ñoo dab diggante Tapha Tine ak Balla Gaye numéro 2. Sëñ bi am na lum ñu mosoon a wax ci làmb jële paase, donte kat neewoon nañu dootuma waxati ci làmb, ndax su ma waxee làmb rek ñu askanalee ma ko, ndax la ma cay gis ak la ma cay wax lu doy waar lay doon. Moo tax Mbàkke Balla bii faaw mu wax ci. Waaye réew mi ba réew mi xatee, réew mi toll ci ay jafe-jafe, la ñu waxoon na nañ joxoñ Ousmane Sonko mbaa ñu joxoñ ku jox ku Ousmane Sonko joxoñ. Moo tax bi Ousmane ne Basiru la, sëñ bi ne kon Basiru mooy yor réew mi. Tey nag ñu dégg Bougane wax yi muy wax ak kaas yi muy kaas ak leneen. Sëñ bi ne ma kaay ma wax la Bougane, ndax ci sama njaboot la bokk. Balaa boobu dañ koy bàyyi Serigne Saliou Mbacké borom njurul mu nuy mbokki internet koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi nabihil mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mouhamadou Lamine, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu Allô Sénégal, di nuyu équipe bi yëpp, entreprise bi yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla gën leen teg loxo, Yàlla gën leen a gàttandu, dimbali leen, ndax ay ndaw rek fa ne. Suñu borom sàmm leen, aar leen ba fi ngeen bëgg yeggal liggéey bi rek, suñu borom àggal leen fa, ba fépp fu ñuy dégg Télé Sénégal ñu dégg leen fa, wala ñu dégg leen fa ko raw. Yàlla moom dara jeexut ci moom, te loo ko ñaan rek mën na la ko may. Waaw, ndax moom moo ne ñaan leen ma, ma may leen, ngeen sant ma, ma dolli leen. Kon nag Yàlla na leen ko Yàlla defal. Di nuyu sa ndaw li nga àndal ñëpp, di nuyu équipe bi yëpp daal, di leen ziar, di nuyu tamit internet yëpp. Gëj nañ fi, gëj nañ fi, waaw, gëj nañ fi.
Gëj nañ leen a gis. Waaye Mbacke Balla, lan moo tax, luy secret bi ba Sénégal sëriñ bu ñu wax rek dañ naan jàppante na client, client kaas na, waaye Mbacke Balla kenn mësta dégg Serigne Saliou nangam, Serigne Saliou lii, lu dul sant ak gërëm? Luy secret bi? Professionnalisme la, wala xam programme, wala am programme, wala xam-xam bu làqul boo xam bu kenn xamul nu ko mën a expliquer la? Luy secret bi?
Waaw, loolu de lenn la rek, ndax client moom bu lay ñaanloo daa am lu tax mu ñëw di la ñaanloo. Bu fekkoon tàllal loxo ñaan Yàlla rek moom mën na ko, waaw, ndax ku ne mën nañ tàllal loxo ñaan Yàlla, waaye daa am lu tax mu lay ñaanloo. Résultat la bëgg moo tax, te wuti na ko fu ne te da koo bëgg. Man nag doo mës a dégg ñu lim ma ci gisuma lépp lu ma defal. Man lépp lu ma defal nit ak lu mën a doon dana ko gis bu soobee Yàlla, parce que du ma wax lu ma mënut, du ma def lu ma mënut, tey du ma yenu liggéey sar si liggéey yoo xam ne àttanu ma ko. Waaw, xam nga nit booy def loo man, di wax loo man rek, lépp loo dugg rek dina sotti. Beneen bi muy man damaa nekk nit koo xam ne neexuma deret, neexuma deret. Boo xoolee gëj naa génn, yoo xam nga loolu. Li tax loolu rek, liggéey yu bari yu may yor ak cabinet yi, ba cabinet yi dafa bari woon ay nit yoo xam ne dama ko ci dugaloon, mu bari ay affaires yu ci bëgg am, ma dindi leen. Bu ci nekk cabinet bu nekk, cabinet bu nekk rek ma jël kenn teg ko fa, ma sama rakk, maanaam cabinet bu nekk ma jël sama rakk teg ko fa pour bañ liggéey bi am sorx sorxolo, ndax loolu yëpp day yàq ab liggéey. Protocole bu bari day yàq liggéey, protocole jaratu ko. Moo tax léegi képp koo xam ne woo na ma, man lay jot direct. Boo wootee ci numéro bi nekk Mbour, sama rakk ngay jot direct. Boo wootee numéro bi nekk Touba, sama rakk ngay jot direct. Loolu yëpp pour sécurité liggéey bi ba mu am benn benn jaxasoo, loolu moo taxoon.
Mbacke, lu tax ñu ni da ngay gisaane? Ay jinne la loo suñ borom def mu judduwaale la, wala secret buñ la jox la, wala lu xew ba nit ki daal loo ko bëgg a wax ci jëmmam ji wax ko ko?
Waaw, man nag secret boobu moom, ku ñu naan Sëriñ Mamoor Mbacke, maam la ci man, sama maam la, moo ma ko jox. Moom nag Yàlla def na ni daa noppaliku, waaye moom ba muy nekk, ba mu paree ca daara ja, liñ ñu xamuloon ci moom, ba mu paree ci daara ji ci xam-xam bi yëpp, daa àndoon na kuskondrang yi. Waaw, Sëriñ Mamoor Mbacke sama maam la, daa àndoon na kuskondrang yi. Léegi nag ñi ñëpp di ko wër, ndax boobu am na 15 at, waaye fekk na bind na kaamil ba jébbal baayam, ba jàng xam-xam tamit ba sori ca, waaye daa àndoon na xam. Moo tax ba mu ñëwee daa yor xam-xam bu ne. Waaw, nit ki loo xam daan na metti ak lum neewi neewi, su ko fasee mu dañ. Waaw, ndax neen waaw, même ba mu demee ba mu ñëw, dañ ko posé question ni ko, daan nañ ko laaj ni ko ndax nekkuñu woon di la sonal. Nee na daan na leen wax ni de bañ ma yóbbee ba ma àndeek ñoom dem, yàpp ak meew rek laa doon lekk. Waaw, maanaam ba mu àndeek jinne yi dem. Ak xam nga kuskondrang, ku xam kuskondrang day jël ay xale di leen yóbbu, rawatina taw bi nii, nawet bi. Bu la fekkee ci àll bi, mën na soppaliku sa nijaay wala mu soppaliku ki sa mbokk mi nga gën a xam, ki nga xam da nga ko wóolu, mu yóbbu la. Kuskondrang moo mën a soppaliku. Moom dafa bokk ci jinne yi nga xam ne mën nañu soppaliku ci côté nit. Am na jinne yoo xam ne jaan rek la ñuy soppaliku, am na jinne yoo xam ne mën nañu soppaliku xaj. Jinne bu ne daa am façon yu muy soppaliku. Dafa am mutataabi'a, am xumaar, bari na, bari na xeet, ay xeet xeet. Li may tudd nii ay xeet la, maanaam waxu du benn tur, benn jinne la concerné, mais xeetu jinne la concerné. Am yoo xam ne ñu naan leen at kii at tawaabin, am na at tayaarun yi nga xam ñooy topp, ñoo nekk ci ngelaw yi. Yooyu yëpp dafa bari, waaye moom daal kuskond rek moo ko yóbbu woon, te bari woon na xam-xam boo xam ne joxoon na ko. Waaw.
Ci xam-xam boobu noonu nga rootee lu baree bari.
Waaw, wax dëgg Yàlla, jëlee naa ci sama waajur, moom mi ngi dund, Sëriñ Mourtada Mbacke, mi ngi dund ba tey. Jëlee naa ci moom lu bari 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 ci xam-xam yooyu. Waaw, te it bu dul loolu, man dama ñekk jàng Alxuraan, bind kaamil, dem jàngi xam-xam diine muy sama laytaay, ma jàng xam-xamu asraar. Te it di gëstu ba tey, di gëstu, dugg Saalum di gëstu ci sama maam yi, parce que man sëtub Serigne Touba la, waaye sëtub Cheikh Ahmad Bamba Sall la miñ tuddee Serigne Touba. Ma nekk ca Saalum, mooy sama maam si sama côté yaay. Cheikh Ahmad Bamba Sall moom lañ tuddee Serigne Touba, moo jàngal Maam Mor Anta Sali, waajuru Serigne Touba. Waaw, Cheikh Ahmad Bamba Sall moom lañ tuddee Serigne Touba, mooy sama maam ci sama côté yaay. Sama côté papa di Serigne Touba, sama papa tudd Serigne Mourtala Mbacke.
Macha Allah, Mbacke Balla, leeral yi ëppoon naa bañ a indi, waaye cabinet bi laa bëgg ñu wax ci cabinet bi. Ah, Sénégal de, bu ñu nee cabinet, da ngay gis koo xamante ni benn ruqam lay am rek tuddee ko cabinet, waaye cabinet bu ni mel benn yoon la. Yaatu na ba région bu nekk bëgg nañ mu am fa. Yaatu na ba liggéey bi set sell, ñu jàllale ko ci ay laboratoire. Yaatu na ba ku nekk ay ñëw gis ci sa bopp ci ay njariñ. Luy secret cabinet borom njurul?
Waaw, cabinet borom njurul moom liggéey la boo xam ne dañ ko teg ci xam-xam. Garab la goo xam ne jékku tëbuñ rek dugg ci, tëbuñ rek di ko wuti ci nit. Garab la goo xam ne ci ñun la nekk. Moo tax garab gi noor la ëpp lu muy am, noor nawet. Moo tax noor bi dañuy profité wut ci lu bari loo xam ne dana mën a renforcer nawet bi yëpp. Xam nga yan heure lay commencé amaat la garab gi di amaat? Heure bi day ruus ba jeex. Xam nga yan heure lay commencé amaat? Bu ñuy bojju kii dugub, heure yooyu la ko moom la waa Saalum naan lolli. Lolli, heure lolli la garab googu di am. Waaye nag liggéey bi dafa metti, tey dafa laaj xam-xam, dafa laaj tey. Liggéeyu garab muy médecine traditionnelle dafa laaj xam-xam, dafa laaj dal, dafa laaj tey, parce que garab la goo xam ne yaa ngi koy jox nit, nit ki di ko naan, te nit kooku dafa am ay organes yu nekk ci moom. Waaw, kon lépp looy jox nit, fexeel ba xam ko, parce que nit ki lépp lu ko ci dal yow la. Waaye garab borom njurul de bii mooy ñu ngi, maa ngi ci 2 ans, mosoo dégg koo xam ne génn ne garab borom njurul gi baaxut. Doo ko dégg, te nit mosu ko jënd te gis ci résultat. Te loo tële tële laa tële mu faj ko.
Boo ci naanee kaasu attaaya, mën ngaa sëy lu ëpp une heure de temps. Kaasu attaaya, mën ngaa sëy lu ëpp une heure de temps. Tey nekkul ni da lay jox nii rek doole bi nga bëgg de, da lay faj. Waaw, te day benn garab bi day faj 15 maladies. Andi garab bi ma woon, jox ma ñaari butéel, bu mag ak bu ndaw foofu.
Ñaari butéel, bu mag ak bu ndaw.
Waaw, bu mag ak bu ndaw.
Waaw. Ay ci bu ndaw bi, bu mag baa ngi.
Waaw, ñaari butéel yi boo ko jëlee mooy traitement bi. Nekkul da ngay nekk di dem di jëliwaat feneen. Boo ko jëlee rek, lii mooy traitement bi. Te képp ku ko nit mosu ko jënd te gisul ci résultat. Te mën naa la tegal ay audio. Boobu mën naa ci tàmbali ay audio tegal la léegi. Waaw.
Mais garab yi, limal ñu lu garab yi faj.
Garab bi dina faj góor gu tële ak góor gi nga xam ne sax tëliwul waaye day gaaw a daanu. Maanaam dafa am l'impuissance sexuelle. Day dindi ndoxam siti, hémorroïde bi nëbbu ak bi feeñ, ndoxam siti bi nëbbu ak bi feeñ. Day dindi ballonnement, day dindi bët yi lëndëm, biir buy metti, tànk yi xar, estomac, insomnie, sinusite, fatigue générale, diabète, tension, prostate, infection, yooyu yëpp da koy dindi, ba ci perte balance ak règle douloureuse. Garab gi kenn rek moo ko mëntu naan, mooy jigéen gi nga xam ne dafa ëmb. Kenn kenn rek moo ko mëntu naan.
Jigéen bi wan na lor, kooku mënta jël garabu borom njurul?
Moom mënul jël garab bi, mais ku dul kooku rek mën naa jël garab bi. Déglul audio bi rek tuuti.
Sëñ Saliou, bàyyi nañu ci jàmm. Ah, man de sa garab bi nga ma jox noonu, li ma ci mën a seede moom, xam naa ni nit ak conscience am, nit ak digganteem ak Yàlla. Waaw, man amoon naa ay problème biir yu metti ak bu may sëy damay gaaw a daanu, kàttan bi du bari. Mais ba ma ko dalee utiliser dëgg-dëgg, sama biir dara méttiwutu ci, amatuma benn métit bu may yëg. Waaw, su may dem salle de sport sax léegi damay am ànd ak cawarte boo xam ne man rek maa koy xam. Su may sëy tamit damay sëy ba man sax maay bëgg a arrêté te mu tëma. Waaw, donc côté boobu moom kontaan naa ci, kontaan naa ci ba, parce que góor moom amul lu dul sa bopp, sa yëg-yëgu bopp. Boo demee ba sa yëg-yëgu bopp moom, booy sëy doo am yenn kàttan yi, yow sax da ngay dute. Waaw, dute yooyu yëpp dañ na ci man. Waaw, ba sama xarit yi, am naa fi ay xarit tubaab ak ay sénégalais yoo xam ne parfois dañuy am problème, dama leen ciy ñamal rek. Ñoom buñ ko jëlee rek ne ma: "Ah, lii baax na." La preuve, yow gis nga ni am naa ay xarit yoo xam ne ñëw nañ vacances foofu, dañ ñëw nañ ba Mbuur jënd, ñoo xam ne dem nañ Dakar jënd. Waaw, parce que garab bi li ma leen ci wax gis nañ ko, te man li ma ci wax gis naa ko. Nga booy seede loo xam ne moom gis nga ko mooy gën a yomb. Waaw, garab bi moom képp ku ma ko mën a digal moom, dama naan demal jënd ko. Waaw, parce que ñun waa France ñii moom, moom la ñuy jëfandikoo. Donc ku ko jege foofu nag jëfandikoo ko, ah, dama naan yaa ngi perte lu bari de. Jërëjëf.
Man dama bokkul ci sëriñ si, man du ma waxantu. Te ba ma xamee ba tey, yaakaar naa xamee wuma loolu. Waaw, nit damay bëgg wax loolu loo xam ne man xaw ma ci dara, man ko waxuma ko. Waaw, loolu ñu bari, man am na journaliste yu bari yoo xam ne xam nañ ma ci loolu. Dañ may bëgg wax loolu loo xam ne man gisuma ci, làmbuma ci, man ko waxuma ko. Waaye borom njurul bee dañ ko dugal ci labu te amul benn effet secondaire. Waaw, amul benn effet secondaire. Man nga ko naan te du la def dara, te benn yoon nga koy jël ci journée bi. Boo reeree ba suur rek ngay naan benn kaasu ataaya. Jeex na. Te sa tànk di metti wala ñuy xool la feebar boo xam ne dugal nañ la ci hôpital, parce que dafa am jat tamit yu ñu ci def, suñu jati bopp, pour nit ki nga xam ne daa feebar te xamul lu ko dal. Waaye nag garab gi moom day faj yii ma lay wax nii, 15 maladies da koy faj, ëpp na ko sax. Wallaahi. Waaye góor gi nga xam ne dafa tële, awraam di nooy, na ko jël. Bu ko neexee mu jël bii kese, essayé ba pare. Wallaahi dana jël si bii te kenn du ko wax. Wallaahi na jël bii bu ko neexee, essayé ba pare. Man Serigne Saliou Mbacke maa la ko wax, dana jël si bii te kenn du ko wax.
Waaye fi nga bokk, ku leen xam rek xam leen jat. Jat lu mu gaaw gaaw def effet. Jat bi lu mu gàtt gàtt gën a garaaw bu gudd bi. Jat dama la ko xamee bu baax a baax a baax, rawatina fas.
Waaw, jat de bari na. Nit danay jat tëfli nit, jox ko nit pour mu jox ko lim yor. Waaye bari na jati saay-saay ak jat yu baax yëpp a ngi fi. Ni Alquran, ni gars yi di jëlee di def lu safaan def ci lu dagan. Noonu la jat amee lu safaan ak lu dagan.
Jat dafa am yoo xam ne day dindi amygdale. Xam nga ko. Ku ma ko fasal mu dañ. Donte yow dañ la opéré, su ma la fasalee amygdale nga dañ. Te 3 fan mu dañ. Te nit ku ma ko mën a fasal nag ak koo mën a doon mu dañ. Donte da nga ko opéré laax dina dañ. Waaw. Amygdale, jat dafa nekk lu doy waar, waaye borom bopp moo koy mokkal, borom xel moo koy mokkal. Ndax fasu amygdale gii su ma la ci commencé loon ay baat rek da nga xam ne jat lu compliqué la. Fas amygdale boo doon commencé, maanaam doo jàpp, mais da ngay tiim. Waaw, waaye doo sol mbaxana de. Doo sol mbaxana, doo sol verre, te da ngay jublu xibla, mais da ngay sol yëre weex tal. Boo commencé da nga naan bisimilahi mi jisa Allah mi jisa nabijun, parce que pël la. Bisimilahi salaali Muhammad walaali Muhammad buri buri saa yaa buri sàñña sàñña maayo. Xam nga amygdale pël ñu ngi naan ko sànj. Sàññ maayo, noore maayo, waaye sànj bi lay waxal. Sàññ maayo, noore maayo, kappi maayo, buddi maayo, lijj maayo, kuluñang maayo, sànj uppukaari kaa gujju gujju suwe bi wappat abula abula maa ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci biir. Kon jat moo tax am na ñoo xam ne ñu ngi génn fii nii. Wallaahi la azim, koo ko waxoon loo fanaanoo xamu ko. Loo maanaam sëñ bi affaire u ñaan, nit daa war a dem di gëstu. Même boo ci duggee Yàlla nattu la xamoo ko te dala bëgg-bëgg moo tax nga dugg ci. Demal nga gëstu ko. Wor baaxul. Wor baaxul. Nañ moytu wor, nañ moytu fen. Ab jullit du fen. Al muminu laa yuksibu. Ab jullit bu fenee rek nekkatut ab jullit. Parce que dane ab jullit du fen, kon boo fenee nekkatoo ab jullit. Kon loolu yëpp dafa mat a bàyyi xel. Teyit ñuy moytandiku yenn yi. Surtout nit di la woo doo ko jël ci yow yaa ngi gis appel. Nit ki di la woo mel ni ko amul temps ci yaa ngi sa bopp. Yooyu noonu moytu leen ko. Ba noppi jël xaalisam ci yow, avant ngay jël xaalisam fu mu la woowee jot la. Xam nga loolu sëñ bi yëfi tàppale la. Waaw, nit ki soo koy liggéey da nga koy liggéeyal mu gaaw jot ci li nga koy liggéeyal. Bu jëndee sa garab nga fexe mu jot ci. Boo gisee ma raxasaat cabinet bi yëpp, cabinet bu ne ma bàyyi ci kenn nit pour xam lu fay dugg ak lu fay génn. Waaw, loolu moo tax. Parce que liggéey bu bëree ay nit rek day yàq. Day bëri ay affaire tappale yoo xam da ci nekk te yow mi nga xam ne yaay nday mbi liggéey doo xam. Waaw.
Mais Mbacke Balla, dama bëgg ñu ñëw ci Bougane laataa ñoo dem ci làmb ji. Waaye daañu dikk ci nopp ak nopp gi ngay def ak dëgër gi mu dëgër ak résultat yi ñu ci am. Mais Bougane luy problème am? Bougane a ngi génn di wax, mën naa ne jamono ji sax est-ce que du dafay xëccoo chef de l'opposition?
Waaw, Bougane de man dinaa ci wax ndax si waa Kër Sëñ Tuubaa la bokk, muy sama njaboot la bokk. Li ma cee wax mooy moom bañ tuddee lempo ba tey Bougane amatu jàmm. Bañ tuddee lempo ba tey Bougane comme ku daggale, comme ku fas fasam dagg rek. Waaw, maanaam comme ku alal ji ñu ne sàcc nañ sa alal, ni ngay def doo am jàmm, doo am salaam. Bougane noonu la mel. Fu ne mu ngi génn di wax, di wax lu ñor ak lu ñorul. Te Bougane daanul génnee nii wax dëgg Yàlla. Ah, bu affaire amee ay élection la daan génn lu bari wala ay mbënn am, mais moom daanul génnee nii di wax nii wax dëgg Yàlla. Mosul opposé woo nii. Lii nag ñun dañoo bëgg xam lan la. Dangaa fayut sa lemp wala fayoo sa lemp wala fay nga sa lemp. Bu fekkee fayoo sa lemp, demal nga fay sa lemp. Boo fayee sa lemp, Sénégal yi dañ la déglu. Ndax Sénégal yi nag kenn moomu leen, du sëriñ bi, du président bi. Kenn moomu Sénégal yi. Xam nga kan moom Sénégal yi? Ku jub. Ku jub moom Sénégal yi. Ousmane Sonko lim am ci Sénégal yi yëpp jub bi mu wane moo ko may. Leneen mayu ko. Du sëriñ, du dara, donte bàyyiwut boppam. Nit moom du sàggane boppam, ndax Yàlla ku toog fii naan Yàlla Yàlla, yaa ngi nax sa bopp. Ndax Yàlla daa teg àdduna, teg fi ay ordre, maanaam ay loi am ni la boo defee lii am lii, boo defee lii am lii, di leen xaar bis penc. Kon moom mu ngi faslante ay loxoom, lépp lu fi liggéeyante bi doomu aadama yi la, jëflante bu rafet bi, boo jëflante nit lu rafet yaa doomu aadama nga ko jëflante. Waaye lépp loo séq ak Yàlla kese kese, lu nooy lay doon, lu oyof lay doon. Waaye lépp loo séq ak nit mu diis rek, loxoy doomu aadama ngi ci. Parce que doomu aadama yi yéenante wuñ si ñu bëri, bëggante wuñ. Ba par exemple Boo soxla woon tey dara dem di ko jëli feneen, day maanaam bu ci kenn dugalee rek pour en la day metti ci yow. Fekk ne moom am na foofu doole. Moo tax fekkoon nag Yàlla kese la ana weeru koor. Xoolal naan ñàkk naan ni méttee. Xam nga loolu? Ñàkk naan. Gis nga ni méttee. Xoolal woor ni méttee. Xoolal ñàkk lekk ni méttee. Gis nga ni méttee. Mais day oyof toy ci weeru koor. Xam lu tax? Mbiru Yàlla kese la, loxoy doomu aadama dugg ci. Waaye lépp lu loxoy doomu aadama dugg nga koy lijjanti day diis.
Mais Bougane daal na fay lempo te noppi.
Na fay lempoom. Na fay lempoom wax dëgg Yàlla te noppi. Ndax wax ji bari na lool, moom li muy wax heure bu génnee Sénégal yi xas ko. Xam nga loolu daa baaxul. Day dem ba mujj sax li nga bëggoon nga mujj ko ñàkk. Mooy opposant bu mu bëggoon sonal gaa yi dootu ko mën a defati. Xam naa daal ki gën a sonal gaa yi moom te xam naa mi ngi raam mooy Tahirou Sarr. Tahirou Sarr bu ko gaa yi déggut teel ko jox nopp dégg ko li muy wax, dañ leen sonal. Benn opposant la te dafa dof te dafa am xaalis. Waaw, lu leer laa la wax. Te ba noppi li muy wax fi mu dugg nii ak gaa yi loolu dafa garaaw. Waaw, wàllu nationalité dafa garaaw. Buñ ko xeeb, nañ ko déglu te jox ko nopp. Waaw, Tahirou nañ ko déglu, na ko président Diomaye déglu te jox ko nopp. Lu ko mooy borom ba, parce que dafa am alal te it borom xam-xam la. Te boo amee alal doo soree xam-xam. Kenn daal laa gis moo am alal dof mooy Bougane. Ku dof la, li muy wax du ci rendre compte. Wax rek di dem. Mën naa ko waxee nee nañ, waaye li mu doon murit donc moo tax ma xaw ko sax oyofal.
Waaye Mbacke Balla, gannaaw ba nga jógee ci Bougane ak coowam lekk wax ji, dama bëggoon ñu ñëw ci làmb. Làmb sëñ bi suñu borom may na la ci lool, xam nga fas, xam nga jat, waaye xam nga sarax guy génne làmb ci tooxi doona. Làmbuk Balla Gaye Tapha Tine lañ bëgg ñu waxtaanee.
Waaw, làmb de waxoon naa duma ci wax, waaye xam nga yow sama xarit nga. Man daal li ma ci gis, gis naa ni première signature ba Balla Gaye dañ ko jekkoon. Waaw, non ci ay affaire journaliste, ci mystique tuuti sax jekkoon nañ ko ci. Waaw, affaire journaliste parce que bayre, wàllu bayre dañ ko ci jekkoon. Waaw, boo xoolee xam nga li may wax. Waaw, Balla Gaye dañ ko jekkoon ci wàllu bayre, ci wàllu mystique tuuti ak ci wàllu journaliste. Waaw, parce que bayre bi moo tax journaliste yi gën a jox mbër mais bayre dafa am solo de. Bayre lu am solo la parce que mooy tax nit ki journaliste yi jox la, gën la jox la bopp. Waaw, maanaam kàddu yi far bi mooy ëpp ci yow. Te signature bu Tapha Tine da leen a jaaxaloon. Waaw, signature bu ñàkk ba. Waaye nag Balla dinaa ko wax lenn. Mu moytu Tapha Tine bu baax a baax. Ndax Tapha Tine xam na benn sëriñam.
Xam na sëriñu Balla Gaye.
Wax du sëriñam yëpp de, mbër amul benn sëriñ. Tapha Tine xam na benn sëriñu Balla Gaye. Te xam naa ni sëriñam boobu mu xam moo façon loxoom ya ca combat yu njëkk.
Moo façon loxo Tapha Tine yi.
Waaw. Waxuma nag kii daan Yàlla rek moo ko xam. Man du ma dugg ci loolu. Wàllu xayb du ma ci dugg. Waaye de am na lu ma ci xam loo xam ne gis naa ko. Mooy Balla Gaye moom it andi na gàllaaj gu bari bari bari. Waaw, Balla ku mystique la. Waaw, te combat bi même liñ ko ci fayoon bu ko jaral na ko mu def ko ci gàllaaj.
Ngir daan Tapha.
Waaw. Lim ko jaral jaralu ko Tapha Tine. Donte Tapha Tine mi ngi def di góorgóorlu, mais combat bi lim jaral Balla Gaye ci mystique jaralu ko Tapha Tine. Jaralu ko Tapha Tine. Te Balla Gaye maanaam su doon def acte sax ñi koy dagg dana ko def. Waaw. Te boo xoolee seen contrat, seen signature bu mujj bi, fexe na Balla Gaye da koy merloo ba daan ko. Waaw. Waxuma nag kii daan, Yàlla rek moo xam, man mosuma dugg ci yooyu. Waaw, mosuma dugg ci yooyu.
Su ma am na caay-caay.
Xamoon kuy daan man du ma ko wax. Su ma xamoon kuy daan du ma ko wax parce que loolu sax erreur gënu ko rëy ci kilifa. Parce que yow boo ko waxee benn doomu Balla Gaye dégg la, wala doomu Tapha Tine dégg la, wala mbokk Tapha Tine dégg la, wala mbokk Balla Gaye dégg la, xoole stress boobu nga koy teg. Loolu baaxul.
Moo tax nit du jaasi rek ngay rey nit, mais sa làmmiñ sax mën nga ci rey nit. Moo tax nit ki lépp looy wax rek na nga ko sóoraale.
Mais ci saraxu làmb, sëñ bi, da ngaa xam sarax, xam ay fruits ak ay yi ni mel, te gis naa mbëri ñu ci bëri dañuy dem ba ci tàkkusaanu làmb rek génne fruits pono ak banaana yi dàqal.
Waaw, Balla Gaye de saraxam pitax mi ngi ci. Pitax nekk pitax bu weex wala bu ñuul, bu mu mën a doon baax na. Waaw, mu ñaan lam cay ñaan, def ci lam cay def, mu sànni ko. Su ko defee Yàlla mën na ko dimbale ci bés bi. Saraxam ba tey. Waaw, moom Balla Gaye saraxam ba tey mu wut 90 kilos guro, mu jaxase ko yu weex ak yu xonq, mu ëmb ko ci perkaal, mu jàng ca, mu bind ci xunnut. Waaye loolu moom kenn du ko wax, maanaam waaye mu ñaan ci rek, na ca ñaan, na ca ñaan, takk ko dem fu tefes goo xam ne nit ñi duñ fay dem, mu gas ko lu sori, mu suul ko. Bu ko defee de yaakaar naa.
Xel mën naa daal.
Waaw, xel mën naa daal. Xam nga coupe du monde ba waxoon naa la ni la coupe d'Afrique la, yaakaar naa coupe d'Afrique ba mooy ba ngeen ma fekkee Almadi. Waxoon naa la ni la Lions yi dañoo am ñaan. Samba Diallo moo leen ñaanal. Waaye am na yeneen wàll yoo xam ne seen ñaan dal na ci. Buñ defee sarax ba ma leen wax, sarax boobu sama benn xarit moo ko def. Mi ngi ci gouvernement bi. Moo ko defoon. Moo taxoon ñu indi woon coupe. Waaye nag waxuma nag sarax yi, maanaam loolu moo tax ñoom Yàlla moo ko dogaloon, mais man damaa gis li nga xam ne rek baax na ci. Ma def sama wareef, loo xam ne Sénégal ci laa bokk te ñëpp ko bokk. Moo taxoon ma def loolu. Waaye tamit Balla Gaye loolu baax na ci. Non, bu ma génnee ñaari sarax yi du am solo.
Saraxu Tapha Tine, non, saraxu Balla Gaye.
Sarax yi du am solo. Nañ wax kenn rek waaw.
Mais Tapha Tine nan la moo ko mën a may ndam?
Na déglu daal, na déglu ay ñi ko wër, na leen di déglu, bañ leen tànqam la.
Waaw, te bañ a demee xadar.
Waaw, parce que ci biir gàllaajam moom mën naa am gàllaaj Balla Gaye nekk fa. Waaw, Balla Gaye mystique dina lu raw loolu. Mën nañ ko sotti gàllaaj Balla Gaye. Waaw, loolu baax na.
Mais sëñ bi, dafa am loo xamante ni.
Loolu mën naa nekk sax te na ko moytu. Waaw, parce que Balla Gaye mbër yu bari même da gàllaajam dana jógee ci moom dem ci mbër moom ñu sotti ko. Waaw, dana ko lijjanti ba am ko. Balla Gaye dafa yéeme te kii da gàllaaj da koo jaral lu ne de, te dafa am ginnaaw. Mais nag ñoom waa kër Double Less yi, seen samp bañ leen sampoon, seen sëriñ ya leen sampoon ci seen ginnaaw, nañ ko sempi sampaaleet beneen samp, te ñoom ñu làqutu bañ caa wax dara, parce que seen samp boobu dafa yàqu. Waaw, moo tax waa kër Double Less yëpp am ay jafe-jafe. Waaw.
Mbacke Balla, kon looy tàggatoo?
Ah, maa ngi wax ni ba tey képp koo xam ne dafa bëgg a seetlu seet, mën nañ la seetal ci seet gu leer. Muy ñun asraar di ci ramlu la ñuy seete, te ramlu moom demal jël jàng nañ seet yëpp, mais amul benn seet gu gën a leer ramlu. Amul genn seet gu gën a leer ramlu. Amul benn seet bu ko gën a leer. Waaye tamit daneen seet ci nga xam ne dañ koo jëlee ci suñu waajur. Yooyu moom ci leen di gën a gis nit nag. Ndax yooyu xam nga loo xam ne dañ ko jarbu ba mu wér, sa waajur jox la ko, te moom si jëmmi boppam sa waajur di ko jëfandikoo, loolu lu wér la. Te it loo ci wax nit du ko dindi. Man dinaa seetal nit ba wax ko bu amee lu ko mag ca këram dinaa ko wax. Am lu ko mag ay xam mag wala lépp loo xam ne dañ ko koy defloo te waru koon a def dinaa ko wax. Man seet dinaa la wax lépp loo xam ne mi ngi ceew, dinaa la wax lépp loo xam ne ñëwagul, dinaa la wax lépp loo xam ne weesu nga ko. Waaw, moo tax man tey man su ma lay seetal, bu la neexee ma envoyé la koy vocal, bu la neexee ma woo la nga déglu, loo xamul posé ma question. Waaw, te su ma nee la dinaa la seetal léegi léegi laa lay seetal. Waaw, man su ma xasee nekk ci liggéey bi, Yeneen sama yeneen yitte yi lay tegee ne ba liggéey bi pare, ma door a ko liggéey bi laa gën a jox ko yitte sama yeneen yitte yi. Waaw, moo tax seet daal, képp koo xam ne defal nañ la ko, parce que ñun moom balaa ñu ñaanal kenn faaw ñu seetal la ba pare. Buñ la seetlee xam jafe-jafe yi nekk ci yow, door laa ñaanal. Waaw, képp koo xam ne dafa bëgg jaaro, suñ jaaro yooyu ba tey ñu ngi koy joxe. Commencé waat nañ ko, dañ ko arrêté woon, mais commencé waat nañ ko parce que dafa bëri woon liggéey yu bëri yuñ ci amoon. Waaw, mu amoon ay retard nag, te boo si dolli woon yeneen, ñooñu tamit dañuy ñëw am ay retard. Jaaro bi day dindi liggéey bu nekk ci yow, day dindi cat, day dindi lekk, maanaam bu nit koo xam ne maanaam nga am ñaari jabar wala nga, waaw, lekk tooke, xam nga daan nga xam jaaro boobu. Sunguf bi ñu amoon ci mooy bi ngay suuroo, lekk bu bon bu nekkoon ci yow dañ amaat na. Bu par tabaski rek lañ ko mën a am. Ci xarum tabaski ma lañ ko mën a am. La ñuy bind tamit ci jour tabaski ba lañ koy bind. Garab ga ñuy jëli ci jour tabaski ga lañ koy jëli. Sunguf boobu amaan na. Nit ki lekk bu bon bu nekk ci yaramam, wala lépp luy métti ci yaramam, lépp luy métti ci yaramam laa wax de, bu ko jëfandikoo mu dañ. Waaw, ndomb tul yi ñu doon joxe commencé waat nañ ko. Ndomb tul, muy tulu fetal, muy jaase, muy paaka ak lu mën a doon, boo ko jëfandikoo, boo ko takkee, tul mënu, maanaam fetal mënu ci yow dara, jaase mënu ci yow, bu neexee jàll jëlaaloo. Wallaahi lazim. Am neen it, ndax borom njurul gii des fois day diis ci nit ñi, waaye am neen sunguf boo xam ne, waaw, borom njurul de daa yombul de. Waaw, wax dëgg Yàlla, ndax nag daa nekk garab goo xam ne boo ko jëlee mën nañ la assurer que ni da lay faj. Waaw, maa boo ko jëlee mën nañ la assurer que ni garab gii da lay faj. Borom njurul loolu moo tax boo ko jëfandikoo da ngay gis résultat, lépp luñ la wax tamit da nga ko ciy gis. Waaw, ndax kenn xamul ñaata témoignage yoo xam ne ñoo nekk ci téléphone bi, comme ni ma la tegalee audio bi ñi témoigner ko. Kon bari na ñoo xam ne ñu ngi koy jël te faj na leen. Dangay gis koo xam ne da koy jël ne la bu doon 100%, 80 yëpp dem na. Boobaa nag danga naan ko ñëwal dolli beneen, parce que du traitement ñëpp lay faj de, na leer. Traitement du ñëpp lay faj, parce que nit ñëpp bokkuñ deret.
Ñoo xam ne ñoo jël ñaari traitement.
Am ñoo xam dañuy dem ñëw jël ñaar pour renforcer, dootu leen dalati. Am ñoo xam dañuy jël benn traitement mu dañ. Am ñoo xam dañuy ñëw benn jël benn traitement ak benn butéel bu ndaw mu dañ. Am ñoo xam dañuy ñëw jël benn traitement ak benn butéel bu mag mu dañ, parce que nit ñi bokkuñu feebar, bokkuñ feebar ba kañ la leen dal, bokkuñ ñaata at la leen dal, bokkuñu tamit groupe sanguin. Nit ñi bokkuñu deret. Deret bii daa neex raxas, deret bii naqari raxas. Waaye garab gu mu mën a doon moom, nit ku ko jël moom dana ci gis résultat. Waaw, moom booy naan di gis résultat. Waaw, nekkul ne damay toog 2 fan, 3 fan, boo naan ci jour bi, da nga commencé gis garab gi effet yi muy def ci yow, te amul benn effet secondaire. Waaw, képp koo xam ne it bëgg na garabu boo xam ne jabet kese lay faj, am na fi. Garab boo xam ne cité kese lay faj, am na fi ay sunguf. Garab goo xam ne it hémorroïde kese lay faj, am na fi. Waaw, waaye borom njurul moom nii lañ ko liggéey, mooy 15 maladies lay faj. Waaw, képp koo xam ne it soxla na wàllu listixaar, incha Allahu rabbi dina la listixaaral lépp lu nekk ci yow, ñu wax la ko. Bu fekkee da nga lijjanti wàllu kayit, dina la wax kayit yooyu kañ nga cay jot. Bu fekkee lépp looy lijjanti wala ñu bëgg laa tënk ci wàllu yoon ak kiñ bëgg yóbbu ci yoon, bis bu ma ko xamee avant muy dem, ma am lu ma ko jox mu sangoo ko. Li ma koy jox ci yaxub xaj lañ koy liggéey, ñu jox ko ko mu sangoo ko. Wallaahi lancim, bu demee dañ koy dàq comme ni bo ni nit ki nga xam ne moomul xaj bi ni muy dàqee xaj, noonu lañ koy dàqee.
Mu génn tribunal.
Mu génn tribunal bi. Wallaahi lancim, te def naa ko ay yoon yoon. Waaw, ki nga xam ne tamit dafa tële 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 na goo xam ne da ko judduwaale, kooku bu ñëwee li ma koy defar ci kuur ak gën laa koy defar ak yaxum bu naat. Bu ñëwee, incha Allahu rabbi, dina ko bàyyi. Waaw, donte dafa tëj, da ko judduwaale laa tële gi, dana ko bàyyi. Wallaahi lancim, ci li ma lay wax nii lépp maa ngi koy seereel Yàlla. Waaw, li ma lay wax lépp dëgg la. Wallaahi, doomu aadama bu Yàlla bind jarul ma fen.
Waaw. Looloo tax nag ñun ñu ñeme ko ba mën a ñëw ci moom, li muy xat-xat, li muy métti métti, li muy jafe-jafe, ngir tàllal ko micro, xam njariñ li ne ci moom, waaye itam xam li ne ci moom suñu borom def ko ci moom. Moo tax ñu gis askan wi di ko yittewoo bu baax a baax a baax. Ma ni ko faw nga génnaat. Bu génnee benn yoon, balaa génnaat Yàllaa xam. Waaye nag Lenn moo ko waral mooy contrat bi nga xamante ni dox na ci digganteem ak askan wi ko soxla. Jaajëfal nañu ko, jaajëfalaat askanuk Sénégal gépp, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.